Nga xamante ne si moo di juge d'instruction bu troisième cabinet bu parquet financier. Alors Omar Gueye Dieng, mbirum koppar ak itam milliards, à chaque fois ñu koy tudd ci biir régime bi. Déjà ñu visé ci ki nga xamante ne si moom mi de moo di Aliou Sall. Alors ñu bëri ñu ko doon jiiñ Ousmane Sonko moo ko ji mu nekk suñu 6 000 milliards ci wàllum pétrole bi, mais à la fin ci leen gis ne li nga xamante ne si moo di pétrole bi, ñoom premier baril bi seen loxo la tege ñi muy nekk l'actuel pouvoir. Alors mbirum Aliou Sall, tout le temps ñu doon jiiñ ci mbirum milliards te nekk ci rakk Macky Sall. Alors lan nga jàpp ni moo waral lii lépp? Est-ce que jàppoon ni aussi li mu nekk rakk Macky Sall moo tax ñu bëgg koo daal di bunduxataal ci wàllu milliard bi?
Ok, donc soxna Khady, maa ngi lay ziar, di nuyuwaat encore sa mbokki internet yépp. Moom dëgg na Yàlla, dama naan askanu Sénégal bi yëpp dañ ci war a def nànk.
Ndax
Pas def nànk sax, mais dafa am loo xamante ne nii tey nguur gi fi nekkoon mooy loolu la ñu jaayoon. Mooy daf ñu waxoon ne Aliou Sall lekk na suñu pétrole yëpp. Ba citoyen sénégalais bu nekk amee nañ la 400 000, 400 000 francs.
Tout à fait.
Donc ñun ñëpp ku nekk di réclamer, donc nga naan sama 400 000, sama 400 000. Donc bu jamono doxaatee nga demaat ba dégg ne ñu ngi koy interpellé waat ci ay milliards. Donc milliards yooyu ak milliards yi ñu ko doon interpellé ci pétrole bi nga xam ne ci nguuru Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Le premier baril bi génne.
Tout à fait.
Donc milliards yooyu yenn milliards la?
Ah ouais.
Ci pétrole la wala dafa am fonction boo xamante ne wala dafa am beneen détournement boo xamante ne moom daf ko def bu bokkul ak 400 000 yi nga xam ne Sénégal bu nekk yaa ngi ko doon laaj. C'est que dafa yéeme quoi, yéeme na trop. Parce que pour man di nga politique. Politique ak politiciens yi dañ leen war a. Nit ki lekk na pétrole bi yëpp.
Ah ouais.
Xaalisu Sénégal bi yëpp jël na ko. Donc ba Sénégalais bu nekk, muy kii bokk Pastef, kii bokk beneen parti, kii bokk faneen, ku ci nekk yaa ngi taxawoon di réclamer parce que jaxase nañ la ak nit ki ba nga xam ne dafa am benn haine boo xamante ne moom nga doon demee ak Aliou Sall. Da ngay gis sax day dugg ci aéroport yi, gars yi di ko filmer. Donc loolu yëpp lan moo ko waraloon? Parce que dañ ko médiatiser woon, jaxase ko woon ak Sénégalais yi. Mais léegi nag question bi ñu war a poser mooy milliards yi ñu koy toppi mooy ci ban fonction la ko jële woon wala ban poste la yoroon ba tax na ñu koy toppee ay milliards, wala rakki rek nekk rakki président ndax léegi délit la ci réew mi quoi, wala nga nekk xaritu président ndax délit la. Waaw, mais bu fekkente ne moom pétrole bi la moom nga ne jaay na lépp te première baril bi moom say loxo la tegu, ah milliards yi bokk xanaa maam Cheikh gën ma ci ëpp xam-xam rek, waaye milliards yi moom man milliards yi la laa jàppoon de.
Est-ce que jàppoon tamit gars yi dañoo bëgg a jot le cerveau muy Macky Sall moo waral yëpp ñuy def?
Non, peut-être tam gis nga nit dafa am loo xamante ne dafay wax quoi, peut-être ñoom ñu ngi def bruit tout le temps. Te ndey ji minde ji mooy Macky Sall. Dafa toog ne tekk, mooy tontul, bindul, tweetewul. Mais guerre boobu moo gën a metti, mooy ngay xeex ak nit ki di def bruit tout le temps te kooku toog na pat. Dafa metti quoi, dafa metti.
Bien sûr.
Mais nag njaboot moom njaboot la. Parce que mu wax ko mu bañ ko wax yëpp dina ko toucher quoi.
Tout à fait.
Mais Sénégal mu ngi gis. Parce que bu fekkente ne mbiru pétrole bi la, ah foog naa ne pétrole bi moom ci loxoy Ousmane Sonko lañ ko teg fi mu toll nii moom. Premier baril bi quoi, franchement.
Ah oui, temps pétrole bu ngi ci loxoom moom.
Waaw, mu ngi ci
Xawoon na fu ñu teg rapport. De toute façon Cheikh, nee nañu ba léegi nii rapport bi xamaguñu exactement lan moo ne ci biir, lan lañ koy topp, mais nañoo xam ne daal en tout cas rapport scientifique boo xamante ni depuis le août ñu ngi dooroon li nga xamante ne si moo nekk enquête yi, ubbi nañ benn information judiciaire jëmale ko ci Aliou Sall, l'ancien maire de Guédiawaye et président Macky Sall. Lañ mën a jàpp daal actuellement mooy que ni mbir mi daal nañ koy yóbbu ci juge d'instruction bi nga xamante ni si moo nekk ci cabinet financier di le parquet financier. Alors la famille de Macky Sall actuellement ñu ngi dans le viseur de la justice, Cheikh.
Doy na waar daal. Léegi li ci mën a am mooy ko ne le débat politique sénégalais est trop électoral mais aussi trop juridique. De ce fait ñun ñëpp léegi commencé nañ ko di miin quoi, maanaam dañuy jàpp politiciens yi, régime bu ñëw boo wàccee ci régime bi, ñun ñëpp xam nañ ne à forte chance pour nga bañ a bokk ci ñi ñuy épinglé.
Waaw, Alioune Sall nag génnoon na jamono yële ca diwaanu TFM. La mu wax dafa leer, mu ne moom bàyyi na politique. Da ci génn tuuti parce que wax ci bëri na, te moom ba muy liggéey, ba muy def chiffre d'affaires, Macky Sall nekk dul président bu Sénégal. Mooy benn. Deuxième bi, mu ne képp koo xamante ne da am na loo ko defoon, baal na la te Yàlla tax. Troisième bi mooy dañoo yeew ñu ne ñu am na rapport CENTIF boo xamante ne ça date du mois d'août bi ñu génn, boo xamante ne il a fait état sur le sort de ki nga xamante ne moom mooy Alioune Sall.
Tout à fait.
Léegi man dama ci bëgg a am d'abord benn njàngat. Njàngat bi mooy daa am lu ma seetlu quoi. C'est-à-dire nañ jox xel wala ñu bàyyi xel CENTIF, liggéey bi nga xamante ne bu fekkoon dañoo ne CENTIF de existe na, maanaam existe na, mais nga sañ a joxoñ ne politicien bi, sañ naa waat ne politicien bi maanaam dëgg lay doxal ba mooy faatu, kon kenn du am xel ñaar ci CENTIF.
Non, non.
Mais dañoo yàgg gis ay organes yoo xamante ne c'est des organes indépendants. Comme tey nga ne CNRA. Yaa ngi di comprendre. Comme tey nga ne CENTIF. Comme tey nga ne Cour des comptes. Lañ baaxoo mooy ko ne ñoom bu ñu defee seen rapport, ñu am yàqin ne ñii de ay organes indépendants yoo xamante ne politique, la voix discordante de quelconque politicien mënu leen tax ñu wax lu amut.
Tout à fait.
Mooy benn. Léegi CENTIF nag yàgg na fi, mais depuis l'arrivée de Ousmane Sonko, ñoom dañ ko def benn outil boo xamante ne képp koo xamante ne mos nañu war a wax yow ci politique, la majeure partie ñoom CENTIF moo koy déclencher, indi la au barreau. Farba Ngom CENTIF la, Thiam bi nga xamante ne bokkoon na ci dossier Wally Seck bi, Khadim Mbacké moom bokk na ci. Ki nga xamante ne mooy doomu Amadou Sall CENTIF la. Kii nii dégg nga ñu ne la CENTIF la. Léegi de ce fait nañ ci am yaqin et la bonne foi que ne CENTIF peut-être liñ koy doyee maanaam dina def liggéeyam.
Tout à fait.
Mooy benn. Deuxième bi mooy pourquoi ça fait une information de taille, mooy que ne ñu bañ ci avancer parce que ñi ci bind dañu wax ne xamuñu sur lan moo tax ñu convoqué ko. Kon ñun ñii sax ump nañu maanaam li tax ñu convoqué ko. Waaw, parce que Alioune Sall.
Non, convoqué guñ ko, mais dañ ko tudd ci rapport.
Waaw, dañ ko tudd. On a si dañ ko tudd, mais on n'a pas encore mentionné sur quoi on l'auditionne quoi.
Mais premier ministre bi pétrole la doon wax de, est-ce que du pétrole bi?
Waaw, c'est-à-dire daa am ñaari CENTIF. Daa am CENTIF administration et le maanaam un CENTIF humain. Ousmane Sonko moo njëkkandoon organe CENTIF parce que moom moo doon tëb rek accuser nit comme yow yaa lekk lii ak lii dans ces débats politiques, te xamul ne buy foo ci politique ak ñun nuñ koy percevoir, wala xale bi nga xamante ne bu déggee ne diw sàcc la rek, du xool ne Ousmane Sonko day politique, gëmu ko, gëm na ko. Yaa ngi comprendre? Moom moo waxoon 400 milliards, mais loolu dama jàpp ne c'est une entre parenthèse boo xamante ne weesu nañ fa. Comme boromam baale na, nañ jàpp ne baale na. Yaa ngi comprendre?
Tout à fait.
Léegi nag benn mbir dafa am ci politique. Dama doon wax ci cadre juridique que ne am nañ yaakaar ne comme CENTIF mentionné gul ne lii laay toppee Alioune Sall. Dañ ne rek dinañ ko auditionné. Ñun tamit duñu nangu maanaam di àddu loo xamante ne justice wax ko ci. Mais dañuy ñëw ci angle politique li nga xamante ne ndokk lay doon ci nguur bi nga xamante ne ñoo fi ne. Xam nga ki nga xamante ne yoon oowagu la, mu ne la yaa ne gouvet 400 milliards. Yaa ngi comprendre? Kooku buñ ne CENTIF ñëw na rek, alhamdulilah lay wax. Yaa ngi comprendre? Maanaam Ousmane Sonko bu dee amut sens, maanaam bu dee bëggut a gis Alioune Sall wala yéene na ko safaan, wala bu sañoon maanaam chaque jour ay rapport dal ci kawam, bu yeewoo rek tey li mu gis ci L'Observateur mooy CENTIF rek, alhamdulilah, day naan manipulation bi mu bëggoon di def ti kii te aw ma benn preuve ci moom, am na organe bu ma ko defaral muy CENTIF.
Tout à fait.
Parce que benn affaire dafa am, on a affaire au meilleur magistrat de la ville de Guédiawaye dans l'histoire du Sénégal. Guédiawaye, maire bi mu am amagul ci politique u Guédiawaye ba tey.
Non, non.
Léegi nag seen intérêt pour waa ji dem kaso lenn kese la, fenn lañ ko teg, mooy ko ne gis nañ ne Ahmed Aïdara moom moo ñëw nekk mairie Guédiawaye. Ba tey kenn mënu laa wax ne social bi moo ko fa def, infrastructure bi, ci njàng bi, culture, sport. Amagul un bilan palpant boo xamante ne comme moom tamit dem na ba reconnaître loolu, mu ne léegi ñàkk mairie Ñàkk askan, ñàkk bilan te amoo liggéey tamit erreur la. Moo tax nga gis fi ñu ko nommé ci télévision bu bees bi. Parce que xam na ne comme 2029, 2027, ñemewut taxal fenn di naan: "Ah, man de maa am bilan bi." Mooy benn. Léegi nguur gi dañ xam ne bu ñu ko comparé Alioune Sall. Léegi ma bëgg la wax la personne de Alioune Sall. Moom, c'est-à-dire il est tellement important te ni mu leen wax ne bàyyi naa politique, gëmuñu ko, parce que dañ wax ñoom Pastef dañ jàpp ne nit mënut a def bilan bu mel ni Géejawaay. Bu ëllëg nit ñi di wut réew nga ne man bokkuma.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre?
Ah ouais.
Dañ boo ko natee ci bilan moom, c'est-à-dire bi muy door a ñëw, lycée scientifique bi ngay dégg, moom moo ko njëkk a def. Valeur de 800 millions, 800 millions bu def ko ci lycée scientifique.
Moo bi nekk Guédiawaye.
Waaw, moom moo ko fa def, mosut am premier lycée scientifique Sénégal, scientifique mathématique.
Tout à fait.
Ñu ne ko doyul. Mu ñëw tabax jumaa bu 700 millions, boo xam ne 2000 places la.
Mooy jumaa bi nekk ci côté BRT.
Géejawaay. Moo ko tabax, Alioune Sall. Jumaa bu set Géejawaay la ne.
Mooy bi nekk BRT bi.
Je sais pas sa localisation, mais ci li ma gëstu, loolu moo ko fa def. Maanaam troisième bi, Roi Baudouin, xam nga ko. Moom moo ko def, maanaam hôpital boo xamante ne ci boppam dafa ne mille cinq, maanaam 2000 naissances mën na fa am. Yaa ngi comprendre? Léegi aji ki nga xam ne daa ne salaamaaleykum, maire laa bëgg a doon, école ibbi rek mu jënd 1 million kay teg ci table bi. Nga comparé ko ak ministre Pastef bi de l'éducation, Pastef kenn defu fa dara, ñu jàpp ne allié bi moo tane, muy Guirassy. Ñëw maye 5 millions barki démb, xaw ma 3 millions. Alioune Sall ñëw rek, salaamaaleykum rek, nga gis li mu def. Boo comparé ñaar yi, da ngay naan: "Ah, Pastef de moo am ministre de l'éducation nationale." Mais ba muy may élèves yi, 5 millions la leen may, exemple. Mais Alioune Sall, kenn ne ko, kenn newu ko yaa yor njàngum réew mi. Mais bi mu nee salaamaaleykum rek, 1 million de kay la may, moom moo ko fa def.
Tout à fait.
Léegi lii mooy, c'est ça qui fait la peur sur la personne de Alioune Sall.
Mais il faut préciser une chose, que ni Cheikh, l'ancien régime ak lu leen mën di waxal, mën na leen a jiñ njuuj njaaj, mën na leen a jiñ lubal koppar, mais amoon nañ benn vision bu ñu doon doxee, amoon nañ, dañ daan gis fa sori quand même.
Waaw, vision bi mooy loolu. Xam nga tey dañoo amoon vision, am maanaam la prérogative ou la chance, instance yi di leen di gunge, mais ay FMI, ay Banque mondiale, ay BCEAO di leen di gunge. Stade bi Alioune Sall def nii, mooy bi mu doon réfectionné Amadou Barry Guédiawaye. Bu doon jamono Sonko, buñ ko pare, buñ ko tabaxee, jeex na. Mais moom daf ko def ba pare, jël fa maanaam def benn 100 chambres, def fa tamit ab restaurant boo xamante ne pour ñu fay xewaloo, genre yooyu. Maanaam la vision était là.
Ah oui, tout à fait.
Mais léegi nag CENTIF nag dafa ñëw barigo ci mbartal la. Man, CENTIF barigo ci mbartal la. Da ngay am noonu ci camp bële, xamoo noo koy tuumaale, parce que boo waxaatee 400 000, say militants ñoo la njëkk a ne du dëgg. Parce que yow yaa waxoon ne compte Sénégal am na 1000 milliards yoo xamante ne ba tey maanaam gisaguma ko. Yaa ngi comprendre? Comme ñemetu ko wax nag, léegi CENTIF may na képp koo xam ne bokk nga Pastef te maanaam boo sañoon gis waa ji ci maanaam ci kaso bi. CENTIF nag nee na leen: "Salaamaaleykum, maa ngi nii." Mun nañ ci langaamu. Mais c'est CENTIF nag ci fulla lay doxee, ci fayda, du dox ci ay populisme ay nit. CENTIF loxo ci poche lay jàppe.
Tout à fait.
Parce que dañ leen ne CENTIF am na direct, képp koo gis ci rapport boo gis CENTIF, jàppal ne procureur bi décrété na pour maanaam ñu def la maanaam mandat de dépôt. Del seetu rek ñi CENTIF tudd ñëpp, dañuy naan ay le procureur ordre def na ordonnance pour mandat de dépôt. Kon ça veut dire loxo ci poche la.
Tout à fait.
Waaw, man noonu laa jàngatee li nga xamante ne mooy le sort de kii Mansour Faye.
Ah, Amadou Sall.
Ah waaw, Amadou Sall. Waaw.
Omar Sall boo xam.
Waaw.
J'oublie son nom là.
Waaw.
Aliou Sall du moins.
Noonu laa ko jàngatee quoi. C'est-à-dire Léegi laissons, allez-y voir qu'est-ce que ça va donner dans l'avenir, mais jàpp naa ne daal bilan daal moo ko yóbbu kaso.
Voilà, c'est ça. Bilan moo ko yóbbu kaso.
Bilan moo ko yóbbu kaso.
Ah Non, Cheikh, tam bilan mën a yóbbu kaso nag, yow tam.
Yow Barki démb.
Ah bon, bilan mën a yóbbu nit kaso.
Non. Non, bilan moo ko yóbbu kaso. Déglu rek, barki démb lan laa la fi wax. Yow, Sénégal rek, depuis régime Ousmane Sonko ngay gis ñu fal la ministre, sa waa kër di toog bu ñu junjulee ne yàlla na bu mu def bilan, yàlla na bu mu am bilan. Parce que boo amee bilan ñu dàq la, surtout bu fekkee allié nga. Abdourahmane Diouf, lu ko dal? Des résultats probants la indi. Def bilan, Pastef tiit, changé ko ne kii borom xam-xam la te mu ngi produire. Bés bu defee effet ci réew mi, Sonko perte nguur gi. Ñu ne déet, Guirassy mii nii, barki démb mu génnee 5 millions teg ci table bi. Média yi di naan yii kii de xamut lu muy def. Maanaam yow daal, nañ la fal ngay xëy.
Ñu lay fay salaire, mais bul wone luy, maanaam lépp luy indi résultat, bul ko fësal ci média.
Ah.
Waaw, surtout boo dee allié nag.
Yàlla baax na, xam nga fu ñu jëm kon, Cheikh.
Ah, man de noonu laa ko gisee, sang bi li ma wax, man noonu laa ko gisee.
Boo defee bilan bu
Ñoom seen bilan, bu dee da nga far Pastef, ils ont voulu le bilan. Dagguma la sax, mais je veux pas anticiper le débat, mais li xew bilan da lay woon lépp.
Ok, merci. Alors, beneen point bu ñuy waxtaanee bokk na ci li.